Asalaamaaleykum chers internautes, nuyu nañu leen bu baax a baax, amati nañu mbégte jàkkaarloo ak yéen saa su nekk. Tey nag ñu ngi fi nga xamee ni moom mooy Mbour Géej, ci benn mbir mu doy waar, benn cas boo xam ne jot na fi jaar, waaye ba tey mu ngi wëy di jël li nga xamee ni moom mooy ampleur, dox ci diggante ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy ay waay dencante, ci ki nga xamee ni moom mooy Ousmane Kassé ak Dieynaba Diallo. Donc mu nekk benn couple boo xamee ni bu yàggul dara la ñu ñàkk seen doom fi nga xamee ni moom mooy ci hôpital bu Grand Mbour. Donc ñoom nag ñu wax li nga xamee ni noonu la mbir mi demee, ñu mën cee dégg ne mbirum sàggante la ci ñi nga xamee ni ñoom ñoo yor wàllu woowu di wàllum wér-gu-yaram. Donc looloo tax nag tey ñu ñëw fi nga xamee ni moom mooy Mbour pour mën a jàkkaarloo ak ñi nga xamee ni ñoom ñooy les concernés, di Ousmane Kassé mi papay xale bi ak Dieynaba Diallo mi nga xamee ni moom mooy yaayu xale bi. Ku nekk xam na ni ëmb 9 mois dafa metti, benn bés ñëw xaw laa gaañ. Donc bu fekkee ne mbir mi demee na neneen rek, day daal di doy waar. Ba tax na nag li nga xamee ni moom mooy cas bi exactement ni mu demee, ñi ñu ko mën a wax du ñenn ñu dul ñi nga xamee ni ñoom ñooy yaayu xale bi ak papay xale bi di Dieynaba Diallo ak Ousmane Kassé. Donc dañuy daal di rek dugg ci biir kër gi nga xamee ni fi la ñooñu le dëkk, daal di leen dékk suñu micro, waxtaan ak ñoom, laaj leen exactement mbir mi naka la demee ba ñu ñàkk ci seen doom jooju fi nga xamee ni fii mooy Mbour Géej ci hôpital bu Grand Mbour. Donc ni may def mooy damay ànd ak ki nga xamee ni moom mooy sama caméraman, ñu daal di dugg ci biir kër gi, jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom ñooy waa kër gi. Alors donc comme ni ñu leen ko waxee, gis ngeen li nga xamee ni moom moo am ci diggante ki nga xamee ni moom mooy Ousmane Kassé ak Dieynaba Diallo mi nga xamee ni ñoom ñoo ñàkk seen doom bu yàggul dara fii ci hôpital Grand Mbour. Ñu ngi nii nag jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy papay xale bi di wuyoo ci turu Ousmane Kassé. Donc Ousmane Kassé, ma bàyyi la nga nuyonteeg ñi nga xamee ni ñoom ñooy les internautes de 313 ba pare ñu doog a waxtaanee li nga xamee ni moom mooy mbir mi.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, di nuyu Sénégal yëpp, waaw.
Donc mu ngi noonu Ousmane, mu mel ni fi mu nekk nii nag li nga xamee ni moom moo la dal nekk lu métti loo xamante ne wax dëgg fa yàlla kenn ñaanalu ko kenn, mais nag lépp lu am rek dañ koy sante yàlla buur bi nga xamee ni moom mooy dogal. Waaye nag bu ci loxo doomu aadama duggee day nekk loo xam ne lu métti lay doon, lu doy waar lay doon. Ba tax na fépp foo xamee nii rek sa xel dem na fa pour nga mën a am dëgg nag, da nga koy def. Ba tax na ñu ñëw fii nga xamee ni moom mooy ci Mbour, war a jàkkaarloo ak yow, waxtaan ak yow, nga xamal sénégalais yi exactement naka la mbir mi demee, nan nga def ba perte sa ki nga xamee ni moom mooy sa doom bi nga xam ne moom nga mujjee am. Alors Ousmane, li may tàmbaleek yow mooy naka la cas bi demee.
Waaw, maa ngi dolliwaat di sant yàlla, di leen nuyu yéen ñëpp. Waaw, waa 313 tamit maa ngi leen nuyu parce que lii mënoon nañ cee bañ a fekk tey ñuy déplacé Ndakaaru ba Mbour fekk ma bett ma. Waaw, moom nag maam ci bu baax a baax loo xamante ni yëg naa ko parce que tamit xam naa ne ñii tamit ñu ma yëg lañ parce que rajo yi télé yi bëri nañ. Waaw, quelque ñoo ma defal lii, ñoom ñu ñëwaat ba ci man tey seet si ma, kon dama ci kontaan bu baax a baax a baax. Maa ngi leen sant, di leen gërëm, di leen remercier tamit. Mais dama fay nekk ak sama jabar, fii laa dëkk, maa ngi moom fii lañ nekk, du kenn nag ku ñu fekk muy metti, maa ngi moom la. Ba tax ne su ma tardé man léeg-léeg su ma tardé sax visite am, bu ñu demee dañ naan duñ ko laal, wala ma benn visite boo xam defuma ko duñ ko laal. Analyse bi ma ko mujjee defal maa ngi ko defee benn sa kii fële de benn laboratoire, maa ngi ci fay 19 000 bu ñu defal ko analyse bi. Waaw, dang-dangi yoroon sam moto ñu nekk ci maa ngi moom di dang-dangi, yàlla baax na. Bien vrai que nag du suñu premier doom, kii mooy suñu deuxième doom. Yàlla bi mu defee keroog ñu toog ba biiram di métti, man foofu pare moon sax pour dem fa hôpital boobu, pare moon pour dem fa parce que dama fa gis ay cas yi cas dama.
Ban hôpital la?
Hôpital Grand Mbour. Man pare moon pour dem foofu, musuma fa demit. Waaye keroog dama jékki-jékki ndaw si biir bi accéléré sono ko trop, ma obligé ne kat naa dem rek garaawul. Ci laa ooyee sam benn xarit ba am taxi, ñu daal di dem. Ba ñu demee keroog ñu ne mat bi eggul, ñoragul quoi. Foofu rek foofu noonu na fa am doom. Moom bu ngeen duggee na ngeen ko laaj loolu, dinañ ci expliquer. Ci biir salle bi dañ ko teg mu taxaw. Femme bi nga xamante ne mooy ménage moo ne yéen de yéen ngi xoole kii doomam ja, bopp bi doom ji génn na. Yaa ngi dégg bi femme bi waxee loolu kat, ñu ne ko demal jugeel fii sooy nuyu ci loolu. Waaw, ñu ne ko jugeel fii sooy nuyu ci loolu. Femme bi nga xam ne mooy ménage bi, waaw, ñu ne ko jugeel fii sooy nuyu ci loolu. Femme bi daal di dem toog, ndaw si yàlla def mu am doom, mu am doom ju góor. Xale bi bi mu juddoo dara manqué ci moom, mu doon xale bu mat sëkk. Bañ génne ko ci salle bi mu amee doom, indi ko ci salle yi nit ñi nekk. Ci laa ñëw, boo xoolee am na photo yu ma yor foofu yi may jox sax léeg-léeg seen mbokk yi, fa lañ photo mag moom. Xale bi foofu ñu photo pare, xale bi dafa jekki daal di waccu.
Ma dem ooy médecin bi ne ko ah, xale bi day wocc. Mu ne ma lii dara.
Ah, wàccu bi ci biir hôpital bi la amee.
Ba mu juddoo tak ci saasi dafa wocc ci biir hôpital bi. Loolu ñoom ñoo ko négligé. Bi mu juddoo dafa wocc. Ma ne de xale bi da wocc na, dem ba ci ñoom ne xale bi wocc na. Ñu ne ma lii dara, day deñ, ay salte yi muy génne ci gémmiñ gi la. Ah, ma daay toog ba ci kanam, xale bi defaat même chose. Ma dem ooy médecin bi. Non, astafurlah, seen femme boobu noonu bi mu ñëwee mu jël sirop antibiotique daal di jox, xaw ma sirop antibiotique, xaw ma sirop lu mu ko jox, am na benn sirop bu mu ko jox. Xale bi daal di naan. Ñu jékki-jékki fay loo ñu fay li ñuy fay, ñu ne génn nañ, daal di ñëw ci kër gi. Ñu toog ci kër gi bay 15 heures, xale bi defaat même chose. Ma dem fa wax leen ko, ñoom lii du dara.
Xale bi da ngeen ñëw mu wàccuwaat.
Waa, ci kër gi mu defaat même chose. Ma dem wax leen ko, ñoom lii du dara. Ah, ma ne baax na, amul problème. Ñu toog toog ba timis di bëgg a dugg, xale bi réparaat même chose. Ma fob xale bi yóbbuwaat ko ba foofu. Yóbbu naa ko biir hôpital Grand Mbour, fob ko nii téye sama doom yóbbu ba foofu. Dajeeg benn femme mu ngi sol blouse am ak léppam. Ma ne ko sama doom de bi ngeen ma bàyyi ba léegi, te foofu la nekkoon, fi ñuy amee doom fa la nekkoon, moom xamee naa ko. Ma ne ko soxna si de kii de boobu ba léegi de wàccu, tey ngeen ma xoolal kii. Mu ne man gan laa fi, xaw ma fi dara, xaw ma ci lii dara. Nii la ma ko waxee, ma ñàkk sama bakkanu doom ji ma dese fii ci àdduna. Nii la ma ko waxee, gan laa, xaw ma ci dara. Man da
Te kooku bi sa jabar di am doom mi ngi woon ci salle bi.
Ma woon ca salle ba, médecin la. Bi ma waxee gan laa fi, man lii gan laa fi expliqué. Ah, ma d'accord, amul problème. Ma fexe fexe ba gis te kenn expliqué ko, mu ne ma waxoon nañ ne lii dara, demal nga toog, lii day deñ, ay salte yi muy génn ci gémmiñ gi. Noonu la ma ko wax ne ma ay salte yi muy génn ci gémmiñ gi lañ. Ma neen kon baax na. Ci daa ñëwee ba ay 22 heures, 23 heures, xale bi commencé souffrir. Sama jabar di jooy ne ma xale bi fi mu toll dafa am problème, parce que booba xale bu gën tey xawma tey yaa ngi gis jibax ba yoragul na ma ay bi ko métti lu bari. Ci laa nekkoon comme que sama jabar wax ni nañ koy hôpital. Ci guddi gi 23 heures man ci laa dawee gàddu ak sama yaay, ñu daal di daw sama jabar. Man comme ay góor maay téye xale, ma daal di daw pour mu gaaw. Ma demee yóbbu leen xale bi ci biir hôpital bi. Ba ma ñëwee maa ngi fa fekk benn médecin fële fi ñu naan urgent. Mënuma fii du wàllu xale bi, pédiatrie nga ko yóbbu. Moom médecin bi ci laa dalee ci kawam, moom médecin bi waaju xees nii, dama dal ci kawam. Moom ci la ootee foofu, ñu ne place am na pour ñu def benn xale. Moom ci la jëlee xale bi. Ba mu génnee ba def li muy def xale bi la génn, bind may ordonnance yu bëri, ma dem jënd daal ñëw. Mënu ma nag du ma la nëbb dëgg foo noonu bër bi xale bi mu ngi nekk diggante dund ak dee. Waa barke Sëñ Touba na ma nag ñoom ñoo négligé doom booy bëgg a teg leen ci yoon. Médecin moom, barke Alxuraan karim, ñoom ñoo négligé doom bu leen topp leen ci yoon.
Médecin bi ci boppam moo la ne ñi moo la ne ñoom ñoo négliger sa doom pour nga porter leen plainte.
Plainte leen parce que ñu ngi nekk ci diggante dund ak dee. Médecin moom wax lii. Yaa ngi dégg, bi ma ñëwee ba moo waxee loolu tak dama tiit ba bàyyi sama yaay foofu naa daw daw génn dar sama bopp bi tiit ndax jaaxle. Mam lu ma bett nag trop, sama jabar naa ma taxawul boobu mënatumaa taxaw. Ci laa génnee directement man taxaw ci buntu hôpital bi, jaaxle trop. Mam lu ma xam ne lii tey seen cuune ñoo ko waral, ñu ngi rey ñu ngi war a war a man sama doom. Ñu bind loo may ordonnance, ma daal jënd, ñu jënd loo ma daal jënd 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 ba yàlla def sax. D'ailleurs yoroon naa benn moto, dama ko mujj jaay def ko ca. Ah, bi mu toogee 2 fan ñu def loo may analyse, defal lépp, 2 fan ñu oo ma benn 4 heures na ma xale bi dee na. Ñoom seen bopp ñu
Xale bi da nga ko fa bàyyi woon mu hospitalisé wala dafa nekk
Moo fa nekkoon ak sama jabar. Man damay ñëw waaye guddi gi maa fay ne. Ñu xëy benn 4 heures ci nga ne ma xale bi dee na. Ba ma xëyaatee man ci ngoon gi dem barki ba ma xëyaatee ba ma xale bi dee ba ma ko dencee ba ñëw, xëy naa boo wax leen lu tàkk du fay. Ñoom seen bopp ñaam na gëmal yàlla ba pare am na ku maanaam lii fexeel bu buum jëm kaw, parce que monsieur le procureur mën na koo dégg. Ma ne ko man sama fu ci monsieur le procureur. Ci biir foofu am na benn femme boo xamante ni benn sama benn xarit, pour ma wax affaire politicien bi ni mu demee, sama benn xarit, ñun terme politicien mooy doxankat. Sama benn xarit boo ma gis naa ma yow politicien nga rek, moom pour moom politique yi laa wax yëfi ñàkk fayda. Ma ne ko soxna si ba ma laajee yow ban parti, ma ne ko man politique ma maama kon da tey xaw ma da doon fa la ñu wax, xaw ma man ñoo ko xam, man loolu ñoruma ay da doon foofu, man loolu ça m'intéresse pas. Li ma wax chaque jour, Macky Sall ñoruma, Ousmane Sonko ñoruma, man sama bopp laa nekk. Yaa ngi dégg, gis que politique ma, politique lu ma sama yoon néew ci politique, moo fi ñuy politique ma lii maa ngi ciy soog a feeñ. Man sama fu ci loolu au ma temps wu politique. Yaa ngi dégg ay fii nga bokk ak fee, mu ne ma kon dina ko te seet ci yow. Ma ne ko baax na, boo maa ngi xaalis. Waaye loolu mu doon loo xamante ni mu doon jànkoon.
Loolu bëgg naa ñu taxaw ci tuuti. Ki la laaj ndax politicien nga, moom sage femme la.
Mu nga sol blouse am bu weex taxaw.
Moo la ne ndax politicien nga.
Ma ne ko man waaw, daf ma ne foo bokk. Ma ne ko man du ma politique. Kii leneen la ñuy wax parce que bëgguma ko wax la ñuy wax, waaye waxi politique bi ñun doxankat la ñuy wax politicien. Moom dafa dégg waa ji sama copain bi naan mooy politicien nga, mu jàpp ne kon xam ne loolu lay ay politique yi. Man na ma foo bokk, ma ne ko man politique ma, te su ma doon woote man maa moom sama carte, man amul may nëbb. Gis nga biti biir beeg biti bi laa yemale képp, man sama fu la lu may nëbb lu may la su ma am sama bopp, maa am sama carte. Su ma doon oote it Ousmane Sonko laay woote, man loolu amul ma ci lu ma ciy làq. Su ma demee bay woote tey Ousmane Sonko laay wooteel. Ah, bi ma waxee loolu mu ne ma kon dina côté seer. Ma ne ko waa baax na, amul problème. Yàlla def ñu toog Ba ca ngoon nga xëy suba si ñu ne xale bi daal di day dee.
Alors bi nga ko waxee ne ko su ma doon voté itam Macky Sall laay, Ousmane Sonko laay voté, lu mu la ci tegal?
Dina la ko reseer moom femme ba ci boppam ci hôpital, loolu la ma wax.
Te fekk ne instant boobu yaa ngi lijjanti sa problème mu doom ji.
Ndax naa ko ma ne ko sama doom ji moo ma ëppal njariñ kay Ousmane Sonko ak Macky Sall yi nga wax nii. Sama doom jug man moo ma gënal yi ngeen wax ñàkk fay di ngeen wax nii, moo ma gënal fuuf fuuf, parce que ñooñu rapporté luñ ma dara ci àdduna bi.
Est-ce que du li nga ko wax ne ko Sonko laay votel moo waral tey ñu négliger sa doom?
En tout cas négligence am na si ba sama doom dee, kooku moom lu ma leer nañ la. Te aussi gis naa ci benn pas bu irresponsable te boo xam maa ngi gis ci benn télé keroog benn interview bu ñu waxee naan kii day politique. Nee ko man du ma politicien, uma temps boobu noonu politique gu ma te uma temps politique. Ousmane Sonko xawma fu mu dëkk, xawma fu Macky Sall dëkk, talu ma leen sax, Kaolack laa dëkk.
Alors ñoom, yow bi nga ñëwee ba ne leen sama doom dee na, bi nga ko dencee ba 2 fan ñëw ne leen sama doom génn na àdduna, donc ñoom da nga wax ne am na ci ñenn ci ñoom ñoo xamante ne ñu ngi la doon wax naan la lii bu mu jëm kaw parce que procureur bu ci jotee mën na indi problème. Alors léegi yow lan moo la teree nga jël cas bi fexe procureur jot ci?
Bon, booba au moins ba ni may wax yow nii, démb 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 laa la fi may wax yow nii di démb, sama jabar mu ngi naa ma effectivement day sañe ba léegi, mu ngi ne ma sama biir day métti, day barke Alxuraan karim, Yàlla rek ma tiim, mu ngi ne ma day sañe. Waaye tamit nit nit la, nit ak du mën a xew ànd ak sa sang-froid, maanaam bul gaaw a jaay sa ngor ci lenn, parce que àdduna Yàlla mooy maye mooy xañe. Am na loo xam mënu ma ko. Yaa ngi dégg sax, nee naa ko fii ak dënd bu arrêté naa la yóbbu, waaye district daa la yóbbu, waaye fii moom c'est fini, moom dootuma fa dem. Waaw, yaa ngi dégg sax, mais la ci des tamit dañ koy teg ci loxo Yàlla. Mais au moins parce que ba ma ci waree dox la ma ci waroon dox, ay avocat lañ may wax ak affaire yooyu, loolu man mënu ma koo jël, parce que ku nekk yi jafe-jafe yoo xam mën a goo ko lijjanti, ñu bëgg la nga bëgg a jël te avocat, loolu day métti ci yow. Waaye nag xamaguma, waaye bàyyiwuma leen te mënuma leen a bàyyi. Lii dafa yomb trop parce que dañ ma négliger. Boo duggee si biir laaj sama jabar di nga xam ne carrément dañ ko négliger. Ñoom ñoo négliger sama jabar.
Ok, bàyyi woo te doo leen bàyyi. Ban moyen nga yaakaar ne instant bi moom nga war a am pour mën a affronter ñi nga xam ne ñoom ñoo def négligence boobu ci sa doom ba nga ñàkk sa doom?
Keroog dem naa benn bureau, benn avocat, du ma tudd turam nag fii. Keroog ma ko seet see, nee na ma carrément bu ma ko joxee 250 000 moom dama jàppale. Non, dama jàppale ci loolu. Ma ne ko waa baax na, amul problème, Yàlla baax dinaa ko lijjanti. Waaye na daf fekkoon d'ailleurs ma jaan sa moto, waaye bu fekkoon nag moto maa ngi moom mën naa koo jaay jox ko moom, dem ak ñoom ci yoon.
Donc fi mu nekk nii nag, yaakaar naa ne kuy soxla ndimbal ku nekk yow lay jàppale, parce que fi mu nekk nii bu ñu déggee ni nga waxee tey jii, boo amoon koo xam ne benn bonne volonté bu volontaire pour ne la carrément dinaa la jëlal avocat, di nga mën a jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom ñoo négliger sa doom.
Bu baax a baax a baax, booba ma dem ci yoon, dem gendarmerie, dem ci yoon, parce que chaque jour avocat bi bu ñu waxtaanee naa ma bootee loolu ma la wax, du ma liggéey loolu, waaye naa la jàppale loolu, parce que xam naa li la daal mooy lan. Tey gis nga frère, doom dafa sax ci xol, doom ga benn gënu benn doom. Fan yi maa ngi dégg naan am kuñ rey doom mu yàq doomam dee nangam nangam, doom ju juddoogul, léegi doom ju judd nag ñu négligé ko mu dee. Li gën a métti ci àdduna mooy nga jur sa doom muy dee, munoo ci dara, loolu métti na. Te lépp ñoom ñoo ma ko teg, parce que signal naan ko benn ñaan ñu négligé ma ba pare bëgg nga noppi noonu, noppi noonu, du ma mën a noppi saa yi comme ci doonoon. Est-ce que ni ma réagir ni doo réagir noonu nii? Parce que ba ma xëyee man dem naa ci hôpital ba wax ak ñoom, kenn nangu te génn dugg seen i bureau tëju naan ma gëmal Yàlla. Benn mère keroog moom moo fa téye, ma sentir ak sama yaay, ma jàpp ko sama, ma jàpp ko quoi comme sama yaay, ci laa génnee, parce que tax ma téye di wax ak man waxi nit, ma daal di génn. Waaye dama leen sëfal lu ne wax naa ko fa soo génn, ñu ne pat seeni biir bureau, ñoom lañ def xam nañ ko. Waaye nag ay bu ko procureur yëg, non, ñëpp a ko yëg. Man sama fu ci ay procureur ma ko yëg ku ko yëgul na ko ñëpp yëg, ñu xam ne carrément lañ nekk lu dëgg du yoon, lu du dëgg du dëgg. Voilà, mooy li ma la sànq, gis naa ci benn paa bu ñàkk responsabilité, benn télé mu toog naan ay kii day politique. Man nee ko uma temps politique, oo ma jot googu noonu. Man su ma xëyee maa ngi sama njaboot gi, xool nu ñu xam nu ma def ba ñu lekk ba naan moo ma gën a ñor kay yi ñuy wax nii, daara ñoruma ci loolu man sama bopp.
Alors léegi li ma bëgg mooy nga def benn appel pour ñi nga xamee ni c'est des bonnes volontés, ñu mën la ñëw jàppale à travers sa numéro téléphone bi nga xam ne dina nekk ci écran bi. Donc képp koo xam ne pare na pour jàppale la, nga woo ko mu ñëw jàppale la, comme ça nga mën a am les moyens pour mën a jël avocat, nga mën a am, nga mën a dem fi nga xamee ni foofu la mbaxane doonee benn, comme ça ñu mën la ate.
Waaw, bon, waaw, tàllal naa sama loxo sénégalais, bañu ma dara, xeebu ma dara, waaye loolu su ma ko amoon tey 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 lëndeeg jàmm, ma jël sama avocat daal di taxaw fuñ, waaw, fuñ mën a dem ñi dem fa, bañu ma ci dara. Wax naa la ko sax, nee naa la biteeg biir laa yemale képp, parce que am na fa bu fa tollee joxal sa bopp rek mu jeex, amul problème. Lu ñu la defee nga xam ne noonu la, amul problème. Waaye pare naa pour loolu. Tey ku ma jàppale ku ne ma am avocat, ma topp leen, parce que dañ ko def keneen ku dul man, defaat def nañ ko, def ko, yàgg nañu réussir nag ci yooyu, di ko def ay erreur, ay ñoom beeg erreur muy réussir. Waaye bii bëggoon naa tey jii ni bu mu réussir benn yoon.
Maanaam ba tax bu ëllëgee keneen ku dul man bu ñëwee ñu respecté ko. Jox tàllal naa ñëpp loxo, ku ci mën a jàpp bu ñu jëlee avocat bi ma plainte leen, waaw.
Mais dafa am lu bëri loo xam ne parfois nit ñi dañ koy dégg, muy que ni ñi nga xam ne ñoom ñooy sage-femme yi, bu jigéen ñi ñëwee di war a am si doom, dañ leen di traité benn traitement boo xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla du traitement bu neex ci koo xam ne dafa ne ci métit. Alors yow nag mën nga ñu ci jox ay leeral yoo xam ne peut-être boo ci waxee ba noppi sa soxna sax dina ci waxaat, mais yow mi nga xam ne dund nga loolu, lan nga ci mën a wax? Lu am la wala amul? Parce que tamit parfois da ngay gis ñoo xam ne mosuñu ko dund mais dañ ciy topp di wax.
C'est réel. Man dégg naa ci benn femme bu yooxu ci biir fi ñu taxaw, mu ngi ànd ak benn femme ba beneen médecin bi naan ko ba nga koy def dafa neexoon téye sa làmmiñ bi. Man dégg barke Sëñ Tuubaa, déggal naa ak sama bopp te maa ngi taxaw ci biir salle bi ma koy wax, may dégg man femme bi di yooxu carrément dañ lay traité comme quelqu'un, comme un vaurien boo xam saa yi tekki woo dara. Médecin mooy lan? Da nga yor bakkan nit ñi, da ngay faj ak da nga mën, loolu la nga fa tegee nga dimbale boo mënee, boo ko mënee. Waaye yow médecin boo xam yow femme bi fii moom boo fa demee booy boo naqar, boo demee ñu rey, bu dee naqar maanaam da métti moo la yóbbu, boo demee naqar moo lay rey parce que dañ lay def la. Man am naa fa loo xamante ni fi mu ne sama xol bi mënatuma ci am yëg-yëg ndax métti lu métti lu ñu ma doon teg, lu métti sama jabar du ko souffrir te mënu ma ci dara, ma toog di ko xool. Tey góor Yàlla sa morom góor man du ma teg loolu, ak koo mën a doon doo jàmm lu jàmm doo ma ko may, ak koo mën a doon la sa morom góor du ma teg loolu. Waaye fii moom, waaye nag deex na ak dee naa képp sama carnet bi nga xamante ni maa ko moomal sama bopp, nee nañ dafa réer ci seen i wax. Démb démb oote naa fa carnet bi nga xamante ni dugal naa fa sama carnet mutuel boo xamante ni moom laa doon faj ak yooyu noonu, nee nañ foofu la réer. Ñoom seen i wax nee nañ réer na, gisuñ ko, nee nañ xool nañ pédiatrie xawma fan ak fan, réer na. Barke Sëñ Tuuba, maa ngi toog di doon xool parce que carnet ba sax pour xale bi la woon, xale bi des de, waaye comme que réer na it amul problème, tant mieux. Xale bi maa ngi ko tudde woon Mamadou Moustapha, sama rakk ma bokkal ndey ak baay laa ko tudde woon Mamadou Moustapha, bokkuñ ndey ak baay, ñoo bokk baay, waaye Mamadou Moustapha jong lañ koy wax, mu tuddee ko Mamadou Moustapha. Mais nag sant Yàlla, waaye nag talal naa ñëpp loxo, su ma ko amee teg leen ci yoon ba lëggee duñ ko mën a def keneen. Foofu lay waxee, waaw.
Donc fi mu nekk nii nag lenn rek moom moo ci des, ñu fexe xool naka la ñuy gisee soxna si moom itam, ñu xool état de santé am ak itam li nga xam ne dund na ko ci biir hôpital bi. Am na ci lenn loo xam ne peut-être dund na ko fa te yow àggoo fa. Donc moom itam doon nañ soxla ay kàddoom. Bu ko defee nag mu ñëw waxtaan ak ñun, ñu xam exactement moom itam lan la dund ci biir fi nga xamee ni moom mooy ci hôpital bi ah.
D'accord, incha Allah, amul problème, soxna si mu ngi ci biir, boo demee dinañ ko gis incha Allah. Jërëjëf, kontaan naa.
Ñu dem xool ci biir léegi. Balaa ngay dem da ñuy wax yow sa kàddu gu mujj exactement lan lay doon.
Waaw, tàllal ñëpp loxo daal. Waaw, bu ñu ma jàppale ma jël avocat, ñu tege ci yoon, ñëpp ñu teg ci yoon, ñu encadré waat ñëpp bañ xam ne ñoom bu dee man maa nekk ci dëgg ñu xam, bu fekkee maa nekk ci dëgg ñu xam. Mais seen bi moom kontaan naa ci bu baax a baax parce que damay faral sax di ko gis ci télé bi di kontaan. Dëgg Yàlla, keroog bi ma gisee ñu def benn interview ci man te xamuñu ma fii, bi ma ooyee ay journaliste ma ñàkk sama ndey xaalis lañ ma laaj, ñi naan ma déplacement 5000, ñi naan ma 15 000. Lii ngeen am nii ci man du journaliste Mbour bu ko am, nanguwuma ko parce que bu ma leen ooyee dañu ma doon laaj xaalis. Barki Alxuraan Karim. Sama benn xarit bu ñu naan Mamadou Diop, maa ngi koy nuyu par passage bu baax a baax, Yàlla Yàlla def mu tane jàmm ak salaam. Kase mbër la woon, da doon bëre, moo yóbboon usine doole top 5, sama xarit la. Keroog fa mu tëdd fa la tëdd, waaye noonu la ci sonni di ma boole ak ay journaliste, waaye ku ma ci booleel ku ne nga laaj ma xaalis. Du ma tudd nag benn chaîne. Bañ ma laajee xaalis waxuma leen dara, ay jàmbur ñoo ñëw dexanteeg man loolu, bañ ko soxlawaatee damaa bañ. Mais nag maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, wax dëgg Yàlla kontaan naa nag bu baax a baax fii ci yéen moom, kontaan naa ci yéen. Jaajëf.
Xaaral ñu jéem a xool soxna si. Gannaaw ba ñu waxtaanee ki nga xam ne moom mooy Ousmane Kassé, nekk bàyyi ci xale bi nga xam ne moom moo ñàkk bakkanam ci anam boo xam ne dañu jàpp ne dañ ko négligé, ñu ngi jàkkaarloog ba tey Dieynaba Diallo, moom nag moom mooy yaay ci xale bi. Alors Dieynaba, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay.
Cas bi ku nekk xam na ni doy na waar, mu nekk lu metti trop, ëmb ak ni mu mel, 9 weer, benn bés ñëw mu gën a metti, nga am doom mu génn àdduna, ñu jàpp ne dañ ko négligé. Alors négligence boobu nan la demee ak xale bi, yan affaire ngeen doon gis ci moom ba keroog ni muy génnee àdduna?
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax. Xale bi, depuis bi ma amee doom ci guddi gi noonu, biñ ma joxee xale bi, xale bi dafa commencé woon di génne ay teflit yi weex. Léegi bi ma ko wonee médecin bi, mooy ñi nekk foofu noonu ci aide infirmier yi, ba ma ko wonee mu ne ma ah lii du dara. Ñi ma nekkandooloon ci salle bi sax dañ ma doon laaj ba xam ndax dama doon jolu butéel guddi, ma ne leen waaw, ñu ne ma ah comme xam naa salte boobu muy génn. Léegi bi ma toogaatee ba mat ay presque 15 minutes yooyu, xale bi defaat la même chose. Ma ne ko ah lii de dalul sama xel. Mu ne ma xaaral ma xool, daal di ne ma ah lii du dara, salte buy génn la. Boobu mooy deuxième fois bi ma ko waxee. Une troisième fois xale bi daal di wàcc wàcc bu xaw a verte.
Ma wonaat ko aide infirmier bi, mu daal di ko yëkkati yóbbu ko maternité. Bi mu ko yóbboo maternité, yàggul tuuti mu indilaan ma xale bi, daal di koy jox Efferalgan ci suba si, daal di ne ma lii luy dañ la rek. Ma ne ko am ni ma waa. Ñu téye ñu fa ba midi, midi ba kii fayee kii bi yëpp, ñu daal di génn. Bi ñu génnee ñëw ci kër gi, xale bi defar la même chose. Sama yaay ne ma doo ko yóbbu? Ma ne ko ah, comme nee nañ affaire bi luy dañ la rek, kon garaawul, nañu xaar rek, bu fekkee defaat nañ ko ñu yóbbu ko. Bi mu ko defaatee ci la ko papa ji yóbboo. Bi mu ko yóbboo wax leen ko, ñu ne ko lii du dara, luy dañ la. Ñoom daal du dara, du dara rek la ñuy topp di wax. Biñ ko yóbboo nag ci guddi gi, xale bi di nooyi, nooyi bi accéléré lool. Ñun ma ne kii duma fanaanoo ak moom tey jii, nañ dem hôpital. Biñ demee dem urgence, waa urgence xawoon nañu négliger parce que ni ñu yuuxoo sama yaay sax, kii dem na ba di leen sëfal. Léegi ci la ñu waxee nañu gaaw leen balaa xale bi di dog ci yoon bi. Biñ demee mu oote pédiatrie laajte, fekk benn place moo fa desoon. Bi mu demee pédiatrie, ñu bind ordonnance génne. Ci la ko waxee ne ko gaaw dem jëndi parce que xale bi dafa nekk ci diggante dund ak dee. Waaw, léegi bi mu ne ko xale bi dafa nekk ci diggante dund ak dee, kii mënutoon supporter wax ji, dafa daw sax génn hôpital bi. Man maa fa nekkoon ak moom, mais ordonnance bu ñu bind mu daw jëndi, ordonnance bu ñu bind ba ca lendemain bi di mardi, ordonnance bu ñu ko bindal rek mu daw jëndi. Mujj gi maag sama yaay la fa mujj a bàyyi, ñu nekk foofu, nekk ci nekk. Heure bu ma laajee médecin bi, mu ne ma xale bi mi ngi ci jàmm. Ba médecin pédiatrie bi ki leen chefé foofu noonu woo ma, fekk kii la bëggoon a waxtaanal faf kii ñibbi, mu woo ma ne ma dama bëggoon a waxtaan ak yéen ñi nga xamante ne yéen yéenay waajuru xale bi. Waaw, xale bi dafa sonn trop, sonn na loolu. Ñu ngi def nag suñu kéemtalaay kàttan, lu ñu mën rek ñu ngi koy def ci xale bi, mais xale bi dafa sonn. Lan moo taxoon ngeen téye ko ba foofu ba heure bii nii? Ñu ne ko ñun xamuñ ci woon dara. Médecin yi nga xamante ne ñoom xam nañ ne xale bi dafa naan ci ndox bi ba pare dafa manqué deret, te ñoom indiwuñ ko pédiatrie, ñoom ñoo def lépp waa maternité. Parce que bu fekkoon ne dañ ko yóbbu ca teel, xale bi du egg si foofu mu yegg noonu. Léegi bi ma docteur boobu waxee loolu, après ci laa génnee, ma génne dem, ñu bindalaan ma beneen ordonnance, ma dem jëndi ko. Di bind ordonnance yi rek ñuy dem di jëndi, frais nañ fa nag xaalis, xaw ma xaalis bi nag mu toll, mais frais nañ fa xaalis. Biñ toogee noonu ba ci 15 heures noonu rek, ci lañ ma dem fayloo benn analyse 20 000 francs. Ma fay analyse bi, dama ko fay même pas 5 minutes, ñu daal di woo sama jëkkër naka xale bi décédé na.
Ba noonu ngeen ci toll.
Waaw, ba noonu lañ ci toll, waaw.
Est-ce que du premier soin yi nga xam ne dañ ko xaw a négliger, loolu moo waral mbir mi am?
Loolu la, parce que waa maternité bi xale bi juddoo ñu xam loolu ci moom, dañ ko waroon a yóbbu directement pédiatrie, mais yóbbuwuñ ko, dañ ma koo bàyyee man, te man xawma ci dara. Waaw, man malade rek laa, ñu jox ma sama doom ma téye comme ñëpp, mais xale bi boobu mi ngi souffrir lu metti. Xale bi dafa ndekete dafa naan ci ndox mi lu yàgg ba affaire bi dem ba commencé woon di infecté ci biir bi, en plus mu manqué deret. Loolu yëpp tamit ñoom it xam nañ ko, au lieu ñu dem yóbbu ko pédiatrie te xam ne foofu mooy pour xale yi, mais defuñu ko, dañoo ñëw jox ma ko. Man tamit xaw ma ci dara. Ma toog ak xale bi bu nekk naa moom ci guddi dimanche bi ba ci lundi gi ay midi ci laa ñibbisi. Ma ñibbisee, ma ñu ngi ko njëkk a delloo ay 19 heures, wax leen ko, ñu ne lii du dara. Ay 21 heures yooyu kii yóbbuwaat ko, mu ne du dara. Bi ñuy fii mujjee jóge di dem, presque 1 heure du matin jot na. Ci lañ demee, nekkate boobu affaire bi gën na aggravé wu, xale bi sonn na trop.
Naka nga gisee taxawaayu sage-femme yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk ci hôpital yi ak jigéen ñu wérul yi nga xam ne ñoo ngi ñëw bëgg a am doom ci hôpital yi? Naka nga gisee ni ñu leen di accueillir? Baax na wala baaxul?
En fait, sage-femme yi ñoom accueilliruñ kenn, ñoom stagiaires yi daal lañ bàyyee lépp. Ñoom dañoo nekk seen bureau yi toog, ñii téye seen téléphone di WhatsApp. Man bi may accoucher, bu nekkutoon femme de ménage bi, konoon sama doom foofu lay jaaree, parce que maa ngi accoucher ci kaw table bi. Femme de ménage bi ne ko kii mi ngi accoucher, mu ne ko génnal foofu, yuuxu na ko fa, xas ko, wax ko wax ju nekk, te bu dutoon kooku damay ñàkk sama doom. Ñoom stagiaires yi daal lañ ñu bàyyee, stagiaires yi daal ñoo nekk foofu noonu di ñu toppatoo, te ñoom mënuñ seen liggéey, mënuñ seen liggéey. Te niñ lay accueillir moom, da ngay ñëw ñu naan la ay ba nga koy def dafa neexoon ak ay tëje sa làmmiñ beeg, te xamuñ métit bi nit ki di jànkonteel, ndax ñoom jaar nañ ci. Bu dee jaaruñ ci tamit, ah, Doy na waar di ni ñuy accueillir malade yi.
En tout cas, wax yu mel noonu dañuy faral di ko dégg lu bare bari, ñu naan sage-femme yi ni ñuy accueillir jigéen yu wérul yi, en plus wax yu naqari yi ñu leen di wax. Yéen ñi nga xam ne, wala boog yow mi nga xam ne génn nga ci lu yàggul dara tout récemment, bëggoon naa nga indi ci ay leeral firndeel que ni loolu ñuy wax ci sage-femme yëpp am na.
Waa, dafa am ci yenn sage-femme yoo xamante ne sage-femme yi ñoom boo ñëwee dañ lay accueillir normal. Am ñenn ñoo xamante ne boo ñëwee dañ lay wax wax yoo xamante ne dañuy yokk sax sa métit. Waaw, parce que dañ naan la ay ba nga koy def dafa neexoon ak tëj sa làmmiñ beeg yu nekk lañ lay wax. Waaw, loolu daal wax dëgg fa neex Yàlla, waruñ ko ni nekk di wax ci hôpitaux yi, surtout malade yi nag. Teg ci malade bu ñëwee da nga ko war a accueillir, waxtaan ak moom, dalal xelam, te xam ne xam métit bi muy daj. Xanaa yow jànkonteel nga boobu métit, yow tamit xam ne mi ngi daj métit ba pare nga ñëw di ko wax wax yoo xamante ne doo comprendre, gën a yokk métitam, waaw.
Doy na waar. Alors cas bi am na, lii am na, xale bi juddu na, négligé nañ ko, ñàkk na bakkanam, et que dafa am ci ay loxo yu mu jaar ba tax mu ñàkk bakkanam tey. Donc loolu pour man, comme ni ko Ousmane Kassé sa borom kër waxee, da ngeen leen di topp ba lu leen yoon may ngeen jël.
Ah, wax dëgg fa neex Yàlla, moom daal moom mooy décider ndax mooy sama borom kër. Lu mu wax rek ñu ànd ci. Waaw, man moom awma benn décision bi mu am moom comme mooy sama kilifa, di kilifay xale bi dem tamit, lu mu wax rek ci loolu la ñuy ànd daal, ok.
Voilà, moo nekk ki nga xam ne moom mooy yaayu xale bi ñàkk bakkanam, di wuyoo ci turu Dieynaba Diallo. Ba tey Dieynaba Diallo, dafa mel ni nag fi mu nekk nii ak ni ñu la gisee, sa état de santé xaw na sooxe depuis bi nga jógee ci mbir mi ba tey. Alors sa état de santé fan la toll ak lan nga yëg sa yaram actuellement?
Waa, actuellement nii damay jàpp ne comme niñ koy waxee rek ne boo amul 40 jours moom meret bi warta mën a jeex, mais actuellement affaire bi dafa gën a yokku, dafa gën a yokku. En plus fan yëpp dama jànkonte biir buy métti rek. Waaw, depuis accouchement bi ba tey sama biir bi day métti rek.
Est-ce que yaa ngi dem hôpital di leen ko wax?
Non, demaguma hôpital nag, demaguma parce que yàgguma dal daal. Fan yi daal la commencé, ci biir semaine bi passé ci la commencé, mais may bàyyi ba lundi incha Allah ma doo koy dem hôpital.
Biir buy metti kese kese la la def?
Waa, biir buy métti kese la ma def kay.
À part ça amul leneen loo xam ne yaa ngi koy gis, genre lu lay jaaxal ci sa yaram?
Waa, xanaa règle yi ni mu bëree noonu rek.
Ok, da ngay gis ay règles, say règles da nga koy gis muy multiplier wu tout le temps?
Waaw, day multiplier wu, waaw.
D'accord. Alors lan ngay tàggatoo ak ñi nga xamee ni ñoom ñoo lay seetaan?
Waaw, maa ngi leen sant di leen gërëm, di leen wax ne leen tamit sage-femme yi daal en tout cas nañu jàppale kii malaat yi. Waaw, nañu jàppale malaat yi, tax malaat yi soxla aide moo tax ñu dem seen hôpitaux yi. Bu fekkutoon liñ soxla aide duñ mën a dem ci seen hôpitaux yi, kon dañuy toog ci seen kër yi, waaw.
D'accord. Alors mi ngi noonu, ki nga xamee ni moom mooy yaayu xale bi, moom moo mujjoon di àddu noonu. Bu ko defee nag, yéen ñi nga xam ne yéenay les bonnes volontés, ngeen dégg histoire bi fi mu toll nii, ñi nga xam ne ñoom ñooy waajuru xale bi di Ousmane Kassé ak Dieynaba Diallo soxla nañu ndimbal pour nag mën a jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom ñoo leen sàggane ba ñu ñàkk seen doom. Ndimbal bi ñu soxla du dara lu dul ndimbalu mën a jël avocat ba mën a jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom ñoo sàggane seen doom. Donc Sénégal am na ay bonne volonté, am na ñoo xam ne tey jii bëgguñu kenn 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 jooy, bëgguñu kenn am naqar. Ba tax na bu ngeen déggee vidéo bi, mën ngeen leen a woo ci seeni numéro direct pour nag mën leen a jàppale, parce que soxla nañu ku leen jàppale actuellement pour ñu mën a jël avocat. Ndax nag mbir mi day mbir moo xam ne dafa tàmbali di wëy. Chaque fois dañuy dégg mbir yu mel nii ci hôpitaux yi nga xamee ni ay affaire de négligence la ak sage-femme yi ni ñuy taxawoo jigéen yu wérul yi, chaque fois dañ koy dégg. Bii nag ñi nga xam ne ñoom ñooy wayjuru xale bi, rawatina kii di Ousmane Kassé di papam, moom nag nee na du bàyyi benn yoon, dina ko topp ba lu ko yoon may mu jël. Mais nag ci kaw topp bi dafa am lu mu laaj, muy ay moyens. Moyens yooyu nag, si une fois mu am ñu ko ci jàppale, mu mën a jël avocat am.
Incha Allahu rabbi dina jël avocat jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom ñoo ko négligé ba mu ñàkk li nga xamee ni moom mooy doomam. Alors, chers internautes de 313 digital, restez connectés sur 313 digital. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen fàttali ngeen di wéy di abonné tey bës ci cloche de notification bi. Donc fépp fu ngeen mënti nekk itam, bu ngeen amee cas yu mel nii, mën ngeen ñu contacter ci suñu numéro yooyu nga xamee ni moo ngi ci suuf. Ba tey rek, képp ku bëgg a jàppale Ousmane Kassé ak Dieynaba Diallo, mën nga leen a woo ci seen numéro bi nga xam ne moom moo affiché noonu. Ñoo ngi woon fii ci Mbour Géej. Merci beaucoup à vous, yéen ñi nga xamee ni yéen a safoo saxoo di seetaan li nga xamee ni moom mooy 313 digital. Jaa ngeen jëf.